Koo lijjanti wut. Waaye buñ taloon nu ñuy def ba raw ak nu ñuy def mucc, jàpp naa ne actuellement duñ nekk di am ay partisans yu leen di restreindre. Léegi nag capitaine Dièye, ci ban base la restreindre APR ak lu tax mu restreindre APR ak fu APR jëm ak ci lu APR jëm bañ koy restreindre?
APR lu mu nar?
Waaw, loolu moom wallaahu alam.
Alors di leen nuyuwaat yéen ñiy doog a dabe ci waxtaan wi, di leen jox seen wàccuwaay. Serigne Modou Asta la ñuy àndal ci décryptage yu actualité réew mi. Waxtaan waa ngi dox di wéy. Alors sëñ bi, dafa am bés goo xamante ni nii àggaguñ ca, waaye polémique lalu na ci bés bi. Ku ci nekk di ci amal sa gis-gis ak sa njàngat. Muy le 8 novembre wi nga xamante ni Ousmane Sonko woote na ko ak patriote yi fii ci parking stade Léopold Sédar Senghor. Ma bëgg cee dikkaat ak yow ci wàccaay wi. Mu mel ni patriote yi songu nañ bés bi ak sérieux goo xamante ni mel na ni am na lu ñu nar ngir wane ko ci démonstration de force. Ousmane Sonko junj na lan la nar a wax, ump nañu naka la nar a tëddee, waaye après le 8 itamit junj nañ lan moo nar a xew. Tey ci dernier xibaar yi ñu am par rapport ak wàccaay bés boobu noonu tey ak ni patriotes yi songee bés bi tey, yow à ton niveau noo jàngatee bés bi?
Bés bi ni ma ko jàngatee, yaa Moussa, mooy lu wolof dane lu yëngu lu ne am na lu ko yëngal.
Li kulli shay'in sababun.
Wa li kulli shay'in sabab, arab bi wax nañ ko.
Waaw.
Mbir moo gis rek am na lu ko waral.
Ok.
Waaye loo gis am na lu ko waral mooy Sonko lan moo xew ci jamono bii ba muy woote ay meeting?
Moom lañ la bëgg a laaj.
Très bien, waaw, ok.
Parce que am na ñu posé question boobu. Danaa dikk ci ñi critiquer bés bi.
Waaw.
Parce que ñoom nee nañ mënuñu comprendre waxtu wi am na feneen fu ñu ko soxlaa lu dul mu def mobilisation. Mais nañu wax d'abord ci moom. Lan moo ko poussé mu ne damay woote bés le 8 novembre ak sama njaboot ngir wax ak sénégalais?
Ok, xam nga ñi wax lu mel noonu nga wax ne ñi ko critiqué danañ ci ñëw. Daanaka su ma la tontee ci li waral meeting bi, ñee da nga la danañ leen yóbbaale te ñooñu dinaa leen tontu mu satisfaire la ñoom ci seen bopp. Xam nga maanaam meeting bi li ko tax a jóg mooy lii raam ca ñag ba la, ci ñag ba la jëm, lii raam ca ñag ba la jëm.
La ne raam, sëñ bi?
Lii raam mooy jëmmi président de la République Bassirou Diomaye Faye. Man mi nga xam ne lu may def maa ngi xalaat politique bu Sénégal mooy lan ak fu mu jëm ak luy muhim bi. Lenn rek laa ci gis mooy président bi daa bëgg deuxième mandat. Te deuxième mandat bi mu bëgg fasul yéene maanaam lan mbir taxaw ci kanamam muy xaar ba loola di ko xañ. Ku ko ci mën a dimbale itam boo wanoon ginnaaw procès Pastef fas na yéene pour jàppale la.
Non sëñ bi, attends.
Attends, waaw.
Nga ne chef d'état bi yow gis nga ni bëgg na deuxième mandat.
Mën naa laa ci jox ay firnde, xam nga wax di wàcc.
Waaw, dinaa ci dikk, mais li ma jaaxal mooy ñun gisaguñu ci kàddu ndax lim fi waxoon vaar yaa ngi fi. Xanaa nag doo ma ne Diomaye nag wax dëgg fa yàlla dafa bëgg amal deuxième mandat.
Ok, xam nga journaliste dañ ko am.
Ak lan moo koy firndeel?
Da koy firndeel mooy.
Ci kii ni mu waxee démb ak barki démb bi mu dajee ak taskatu xibaar yi ak la mu ca jot a junj.
Man la ma ca déggee bokkut ak la ca nit ñi dégg.
Allez-y, yow la ñuy déglu.
Ok.
Nga leeral.
Taskatu xibaar bi da ko ne: sa mbirum candidature loo ci wax? Mu ne ko daa nga xaar loo xam ne dañ ko xaar lu yàgg te du ma ci wax. Diomaye candidature am dafa war maanaam 2029. Ku ko laaj rek tontu li daa war a gaaw. Man 2029 du ma candidat, loolu la war a wax moom. 2029 benn candidat muy président Ousmane Sonko, loolu dafa war a gaaw. Ndax xam ngeen ne Diomaye Sénégal yéen ñëpp laay wax. Ndax xam ngeen ne Diomaye bi muy ñëw en tant que candidat présidentiel taxu ñun Pastef ñun ñiy jàppale Ousmane Sonko ba ci Sonko, est-ce que ñun xam nga ne dañ ko fay teg ngir mënuñoo am Ousmane Sonko? Moom xamoon na loolu wala? Sénégalais yéen xamoon ngeen loolu? Xamoon ngeen ne Diomaye plan B la? Est-ce que xamoon ngeen loolu Sénégal? Loolu da xanaa kenn ku ko réere ci yéen amul. Plan B la Diomaye, loolu xanaa Diomaye ci boppam réeréwu ko, xanaa kenn nag Diomaye réerewul loolu. La fait que plan B ga nga yor état bu souverain, ñu wax état du Sénégal ci suñ constitution ñu ne 5 at nga fi toog. Kon yow xam nga bis bi ngay fegal. Man li ñu waxante 6 mois nga fi toog, 4 mois nga fi toog, 200 nga fi toog, dem abal ñu, man loolu d'accord.
Waaw, loolu de dégg nañ ko.
Waaw, man d'accord ma ci loolu. Même bu ko gi waxee te Sonko waxoon loolu, man d'accord ma ci loolu totalement. C'est opposé loolu, seen xalaat yooyu totalement dama ko opposé, parce que Sénégal it du Sonko ko moom.
Du Diomaye ko moom, du Guy Marius Sagna moo ko moom. Sénégal, sénégalais ñoo ko moom. Dañoo tënk seen constitution ci 5 at. Moo tax xalaatinoo bu ko Sonko xalaatee, ànduma ci à 0,0%. Bu ko Diomaye naree it, ànduma ci 0,0%. Bu naree démissionné pour jox ko mu dox, parce que sénégalais yi dañoo ëpp doole Sonko ak Diomaye, dañ leen ëpp doole. Ba pare sénégalais yi boo leen boolee dafa ëpp sañ-sañ ak dayo ak ñoom, ndax ba tey seen dayo yi ñu am na ci ay palais ak i primature, loolu sénégalais yeneen fa yóbbu. Kon sénégalais ñoom réew mi nag ñi ko moom ne nañ 5 at lañ koy dénkaane. 5 at yi ñu koy dénkaane nag, man damaa gis ne yow mi ñu ko dénk da nga war a considérer sa bopp comme un président par intérim. Président intérim nga war a jàppe sa bopp. Considération bu nga war a considérer sa bopp, le fait que nag considérer sa bopp en tant que président par intérim, ñu lay wax ngay xalaat naan da ngeen toog lu yàgg du ma ci wax, waroo woon a doon kooku yow président de la République Bassirou Diomaye. Moo tax bis boobu wax bi mooy erreur bis ba, wax boobu mooy erreur bis ba. Ñu bari nag teniruñ ci en compte. Mais beneen bi ci gën a garaaw ci nooy amee ku toll ni Ousmane Sonko mu xëy wax ne problème am na sama diggante ak moom, nit ñi di la wax nga daw deuxième ne yow amu leen problème, nga wax loolu. Le fait que rek am nga borom xam-xam bu lay conseil, am nga borom xel mu lay conseil, am nga ku ñaw ku lay conseil, koo xam ne effectivement li mu lay conseil wax naa la ko, waxati la ko, kooku amul moroom ci àddina. Beneen bi ci des sax mooy boo xoolee ancien régime bi, xool leen ni ñu amee protection, xool leen nag ni ñu commencé jaar suñ kaw ñun communicants yi jàppale Pastef. Xoolal booy yoroon seen TikTok daan communiquer, yéen a ngi leen seet lu baax. Am na booy boo xam ne ba tey gisuma ko, booy maa ngi lay woo, ñëwal ci suñ liggéey bi. Jege parti présidentiel bi am na solo, waaye ñëwal ci suñu liggéey bi. Lamine Niass, ñëwal ci suñu liggéey bi. Sa morom yépp woote nañ meeting bi te woote ko. Man maa ngi gis, maa ngi bàyyi xel bu baax loolu. Te gis naa ne Sonko wax na ba ci ay discours am ba tudd la, bàyyi naa xel loolu. Bàyyi naa xel itam ni la yóbbu nañ la prison ngir Ousmane Sonko. Bàyyi naa xel ni wéradi nga ngir Ousmane Sonko. Waaye bàyyi naa xel ne itam Diomaye bàyyi na la fii jiitu la, ñu jox la paas nga fekk leen Sapon. Léegi fu ñu jëm yaa nga fa jëm. Xaw ma nag loo yëg ba tax nanguwuloo woote meeting bi. Woote meeting bi, xam naa da nga ñëw nag, waaye da nga ko war a woote, da nga ko war a woote.
Non sëñ bi, kon bu ma la déggee, ça devient sérieux. Kon am na yu xew ci suuf ci ñaari camps yi.
Waaw, loolu kat.
Te ñun li ñu gis ci kaw mooy ñoom. ba Sànq rek laa fi dalal honorable député Mayebe, jàpp na ni vraiment li nit ñi di xalaat amul quoi.
Lu ngeen gis? Honorable député nga wax de, maanaam gis nga honorabilité ak ndomba tànk ak yooyu day empêcher nit mu leeral ay xalaatam. Man boo gisee ma libre fi ne nii, bu ma xëyee ba taal sama, ma jógee ba taal sama oto bi, sama kër laa ñibbi. Maanaam pekk suukaru Sonko macc ma ko.
Amoo benn responsabilité bu lay tax rendre compte nga bëgg a wax.
Wa bi rabbil kaabati kay.
Parce que lii ngay wax ni Guy dafa poser débat bi quoi. en coulisses.
Mais débat
C'est-à-dire kon bu ñu la déggee mooy dafa am lu ñu digaale woon ak kilifa gi fi nekk tey.
Loolu wóoruma, waaye.
Mu mel ni respecté wu ko.
Waaye wóoruma li ci waru koo respecté. Loolu même bu ko waxoon waru koo Waaw, waru koo respecté moom Diomaye, même bu diggee woon ne 6 mois laa def, 2 ans laa def, waru koo respecté.
Mais tey moom lañ fal moom. Guy wax na ko.
Waru koo respecté, du yoon. Xam nga nag loolu ba tey boo dee xool, seet li nga bëgg ak li la neex raw nga la. Mais du xaqiiqa. Waru koo respecté. 5 at yi daa war a mat, waaye nag daa war a taxaw temm ci ñun luy tax ñun ñu xam ne mi ngi ci suñu yoon ngir ñu doon président de la République. Diomaye, dama la koy wax fii, di la ko waxaat, di ko wax Sonko, di ko waxaat Sonko. Gis nga Sonko, yow ci sa bopp yaa ngi may seetaan. Man Diomaye, sama Diomaye, jëmmi Diomaye moo gën ci yow foofu jëmmi moo sëñ Modou Astou mi di wax ak yow. Xalaatu Diomaye gën ci man say xalaat. Diomaye ni la moo la gën a bëgg ci sama jëmm, li mu la defal defaluma la ko te du ma la ko defal ilaa yawmil xiyaamati. Kon Diomaye gën ci man foofu. Mais lii ay xalaat la, xalaati penc la. Ku ne wax, ku ne sañ nga ca wax sa xalaat. Loolu rek tax ma ci wax sama xalaat. Xalaati penc la. Yaa Moussa, yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam
Sallallahu alayhi wa sallam.
Day woote ci biir Màkkatal Mukarrama.
Cey.
Di woote, di woote ba woote 13 at, gaa yi gàntal. Mu dem Madinatul Munawwara, def fa pendant 9 ans, di def li ñuy wax fatxu Makka di ñibbisi. Bi mu ñëwee nangu Makka, bi muy nangu Makka nag, daa Abu Sufyaan daa bokk ci ñi doon génn di wër li xew Makka. Bi mu ñëwee, gaa yi daal di koy far jàpp, Abbas jàpp ko. Fekk guddi lay dox, dégg bruit bi wër bi nga xam ne moo fekk yonent bi daa ñëw encercler Makkatal Mukarrama ak armée bi. Abu Sufyaan ànd ak Suhayl ibn Amr di dox guddi, Bi mu dikkee ba gis taal yi, mu ne ñi taal ay taal di jaaru, yonent moo leen ko digaloon, mu ne mbooloo mi ñaan lañ, bari nañ. Yaa ngi dégg? Fekk Abbas day doxantu di génn, dégg kàddoom, mu ne ko Abal Fadl la, Abal Fadl lañ ko daan wooye moom Abbas. Mu ne ko Aba Yasiid, mu ne ko lu xew? Mu ne ko kii Muhammad la akub armée atum xañu seen kaw. Abbas ne kaay ma yóbbu la ci moom, mu ñu seet waxtaane, mu jéggal la, comme ñoo bokk néeg baay. Abbas nee na man ndeysaan dafa daan nettali di reetaan, day wax ba yàgg mu ne mu daal di reetaan ne yàlla na Yàlla na yërëm nu, yërëm sunu mbokk Umar ibn Xattaab. Nee na keroog bi ma ko jëlee di lu ñutu guddi ngir bañ kenn gis ko, nee na Omar laa romb, ne fu ma romb rek dañuy xool, ah kii de fasu yonent bi la, bàyyi bi yonent bi moo ci war. Mais ma dem ba romb Omar fi mu taxal, mu ne ya kii du noonu Yàlla bi Abu Sufyaan ne bëreet rocc ci jaay seen jiit lante mo. Nee na ma rëpp dal fas wi ba ca xayma gi, ma fekk ko fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nee na ma di fekk ko ci xayma gi, nee na Omar na yonent bi kii am na fekk la, bàyyil ma rey ko. Abbas na ko déedéet, xanaa yow li mu bokkul ci Banu Adi, Banu Adi moo tax nga bëgg ci moom loolu. Banu Adi xam nga mooy famille bi Omar bokk, comme kii Banu Haasim la bokk, mu ne xanaa loolu tax nga bëgg ma rey ko. Mu ne ko Abbas bul wax loolu, bul wax loolu Abbas. Xanaa xamoo ne yow nga dugg ci lislaam moo gën a moom gën a man sama baay dugg ci lislaam, parce que xam naa ne yonent bi sa yow sa dugg ci lislaam moo ko gën a sama baay dugg ci. Seet la nga wax boobu, yow sa dugg ci moo gënal yonent bi sama baay dugg ci, parce que kooku mbokk Abbas baay yonent bi la. Pour nga xam ne man Sonko maam jàmmi Jomaay moo ko gënal sama jàmm man, loolu laa bëgg a wax. Loolu laa bëgg a wax.
Diggante bi.
Waaw, ngir diggante bi laa la wax. Jàmmi Jomaay moo ko gënal sama jàmm man, jëmmi Jomaay it moo ko gënal sama jëmm man, xam naa loolu. Dégg nga, jëmmi Jomaay respecté mawxid yi, maanaam rendez-vous bi ba 2019, ba 2019 mu jox ko nguur gi, moo ko gënal foofu ni tey man ñu jël ma sànni ci kaso bi, jaral na ko ko moom Sonko. Man xam naa loolu, xam naa fi ko Jomaay toll ci xolam. Même Jomaay it xam naa fi ko Sonko toll ci xolam, xam naa loolu, xam naa ne moom Jomaay ni mu bëggee Sonko.
Mais kon.
Maa ngi ñëw.
Lan moo xew?
Li xew mooy ñàkk a fonk kàddu ak ñàkk a fonk ak ñàkk a delloo maanaam nit ki ci li ngeen dëxalante woon. Mooy alxuraan dane walaw basata Allahu rizqa li ibaadihi labaxaw fil ardi walaakin yunassilu l-xaysa min ba'di maa xanatu wa yansuru rahmatahu wal waliyyul hamiid. Yàlla mu ne su ma leen joxee alal ba mu ne gàññ, da ngeen di teggi ndawal, waaye damay def rek ne saa yu ngeen sonnee ba bëgg ko leen xettali rek, ma ñëw mosal leen teyaat sama bopp. Walaakin yunassirul xaysa, Yàlla dana wàcc yërmandeem min ba'di maa xanatu, ginnaaw ba ngeen naagoon dara mënatul am, wa yansuru rahmatahu, dana wasaare ay xéewalam ak ngëneelam ak yërmandeem, wa huwal waliyyul hamid. Mooy Jomaay ku sincère la, ca la ma xamoon ci moom, ca la ma xamoon ci moom nag laa la wax de, ca biñ sosé parti bi quatre-vingt, biñ sosé parti bi 2016 ba 2024.
2014 waaw.
2014 laa wax.
Ba
Ba 2024. Sincérité rek laa xamoon ci moom. Comme li Almasahim waxoon Souleymane. Ne ko ci bi la Yàlla door yónni ba at sàngam, man la ma xamoon ci yow mooy loolu. Mu ne ko tey nag, mu ne ko tey moom tubaarkàlla xamul xamatuma la daal.
Waaw, lii raam.
Moom li ñaar ci ñag ba ca ñag ba la jëm mooy.
Waaw, foofu.
Xam nga ne yow bu fekkee ne Abdourahmane Diouf.
Parce que dafa am coow lu am ci biir pouvoir bi ak ay alliés.
Coow li Sonko waxoon ne moo am ba tey, looloo saafara woogul. Te keroog ba ngeen a saafara ngeen ko, ma xëy laa ne leen El Malick Ndiaye mii li mu leen wax du farata du sunna. Keroog bi suuf laa leen ko wax, laa leen li leen El Malick Ndiaye wax du farata du sunna. Keroog bi ma gisaatee mooy keroog dem na ci si sama benn kii bu ñu daje woon, Mamadou Mactar Mbow bi ñu koy sargal, ku ne sol sa mbubb mu rafet, ñu rek ñu doon lëngante daal di kafre.
Ñoom ñett.
Waaw, ñoom ñett.
Waaw, Ismaël, defe naa war nga am image yi de, président Diomaye.
Yàlla dane
président El Malick Ndiaye ak premier ministre Ousmane Sonko.
Dana laa xayra fii kasiirin min najwaahum. Nee na yii ngeen di def, Yàlla moo wax de, yéen nit ñi seen yii ngeen nekkee di jaay hypocrisie, mu ne amul benn importance.
Dese naa dëggu.
Yàllaa ko wax de, Yàlla ma laa xayra fii kasiirin min najwaahum. Nee na nii ngeen def di jéem a rab ay image rafet, di jéem a lëre nit ñi quoi, te liñ ci seen xol nee na di demul noonu. Illaa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islaahin bayna naas. Waaw, Mooy jëmmi image yi ñi mel ni man la ñu koy naxee. Waaye yéen tam man ngeen a jàngat image sax xanaa.
Image yi ñu gis vraiment nag, jàmm ngee gis, ànd gu rafet ngee gis.
Li tax saa yuñ dajee rek Li tax saa yuñ dajee Jomaay yi njëkk rek force ko reetaan. Génn vidéo bi ngeen xool ba xam du ngeen gis li ma wax. Saa yuñ gisee Jomaay yi njëkk reetaan, force ko ree gi. Ngeen ne sëñ Mass ngeen xool ñoom vidéo bi daw, ngeen xool ku njëkk a ree, ku njëkk a reetaan. Maam ree gi Jomaay damay wax ne ku xam nga ma ko doon tuddee ne maanaam moomin la, waaye kooku dafa xamul saari nit ñi. Gis nga kalaasu Jomaay gii, kalaasu président Jomaay gii nga gis nii, wër ne borom Touba 10 nit yi ëpp xel ci Sénégal laa la wax. Boo ko doon tànn doo ko ci génne. 10 nit ñi ëpp xel ci Sénégal. Parce que problème majeur dama jàngat ne am na. Te mi ngi ko seere ba tey, ñi amul xel kenn comprendre ni mu demee, te li mu bëgg moom mi ngi koy am.
Moom Diomaye.
Waaw, yow ban parti nga gis bu mas a ñëw au pouvoir, jëmmi parti bi gën a néew ay nomination que alliés yi? Dañuy nominé bay nominé ñoo xam ne ci seeni kër lañ ko doon di nelaw, booy na fi di souffrir di sonn. Ca booy dérapage bu ndaw boo ko defee dem prison, dérapage bi gën a ndaw boo ko defee dem prison. Booy yi di wax ne ñun dootuñ génnati fii parce que Sonko nañ ko bàyyi boppam. Am na ko ñu wax Njaay Touba seetaan naa ko ne waaw Sonko man du ma ko défendre di koy défendre naa. Fekk booba Njaay maa ngi lay wax ni la ki nga xamoon démb moom fi ne ba tey muy président Sonko. Ndax la leen merloo mooy gaa yi ñu jàppoon. Yaa Moussa, nit ku ko mere doo ba sa soxna mu koy tibbal reer. Dama waxoon lépp bi booy génn ne maa ngi sant Ana Jamanka Xari Kebe ndax indi nañu reer ñaari yoon. Bu doon Sonko tëjoon ñu xam, bu leen doon ko tëjoon wala mu ànd ci seenu tëj. Ah, waxuma la reerub aana di leen fekk ca kaso ba de, xam nga baax, waxuma la reerub aana di leen fekk ca kaso ba, waaye buñ génnee képp dootuñ naan ndoxum aana. Ndax jigéen ju mën a doon ci àddina, bala ngaa def mbir jëme ko ci njaboot goo xam ne la tax nga jaboote ko mooy sa borom kër a ko jaboote. Xam ngeen ne aana xamul gaa ñooñu la tax mu jaboote leen en tant que ay doom, borom këram moo leen njaboote, borom këram lañ, moo tax mu yut leen reer. Su ko borom këram ne ko woon bàyyi la xale ñu wer leen ndax dañoo reew, waaw day comprendre, du ko aajowoo sax, ndax moom borom këram relation yi ñuy am moom dina comprendre ki borom këram considère ak ki manque de considération. Jigéen noonu la jegee borom këram. Looy def ci nit rek di nga xam boo ko defee luy neex sa borom kër wala du ko neex. Kenn ku ne comprendre ki la yàlla boole.
Waaw.
Mu comprendre.
Dëgg la.
Kon su yàlla dogalee moom ñu ne dañoo leen a duyal ay boole ginaar ba mu fees, mel ni ñu sant ndaw ay boole ginaar ba mu fees. Am na reerub ñu fa demut, am na reerub ñu fa demut. Penda Ba bañ ko tëjee, yaay Mariam Faye mii moo ko daan YouTube añëw ko reer, te booba jëkkëram moo yor borom, moo yor kaso bi, yor pénitentiaire bi, yor justice bi. Lu tax ñu jàpp ko mooy jàpp gi dañ ci amul pexe, ñoom mënuñu koo ñàkk jàpp ba seet lu ñuy def ñu def ko. Waaye bañ ko jàppee dañ ko bëgg war ne ko jàpp nañ la, waaye jàpp ñu la jàpp lijjanti la wala xoqatal la wala sonal la, dañu laa jàpp jàpp protéger la ci làmmiñ yi ak jëfi nit ñi képp. Waaye ay berndem palal daan jógee dina prison ba. Te signalé nañu waa prison bi ngir ñu defal ko réserver ko nekk waay bu baax, jox ko fa ay privilèges yoo xam danañ xam ne kii nii, fii mu nekk nii balaa yàgg mu abal leen. Ana fan la mujj? Passeport diplomatique dem
Léegi dama bëgg vite fait rek, sëñ bi, nga leeral mbir mi, li Sonko war a leeral ak njabootam ngir réorganisation bi, remobilisation bi, parce que tamit am na yeneen échéance yu ne suñu kanam. Ni alliés yi taxawee, sortie bi ci Abdourahmane Diouf def ak yeneen alliés yi ba débat posé wu, Diomaye président amatul njëriñ, na ku ne gëm sa bopp, demal sa bopp, ak Diomaye dans tout ça tey, nga ne lii raam ci ñag bi la jëm,